Am mbégte bu baax a baax ñëw fi ak yow, ñu fas yéene waxtaanee tey ci tolluwaayu réew mi. Xam naa dañ koy dooree rek ak actualité sportive, ndax ku ne xam na ñu ngi ci jamonoy Coupe du monde Qatar 2022. Ñu gis ne suñu gaynde yi mardi bi weesu dañu am ndam ci kaw kii di Qatar. Naka nga gisee victoire boobu ak défaite bi ñu jugee ci ak Pays-Bas?
Waaw, sant Yàlla rek, di féliciter gaynde yi, di leen encourager, ñi nga ak waa fédération ak équipe bi, joueurs yi ak bépp Sénégalais boo xam ne mi ngi góorgóorlu, di ñaanal équipe bi de près ou de loin pour que Sénégal am ndam, ndaxte équipe bi suñu équipe la. Équipe bi équipe bu Sénégal la, du équipe bu Ndoye Bane, du équipe bu Papa Ngagne, du équipe bu kenn, mais équipe bu Sénégal la. Su amee ndam, Sénégal la ñuy wax muy moom moo am ndam. Donc ku ci mën a def ñaan wala nga def ci loo mënti def rek pour Sénégal am ndam, comme ni ko le président waxee woon rek, ñu ngi la koy sàkku. Affaire bi nag tournoi la, match de poule tournoi la. Am défaite sooy ubbeeku terewulaa qualifié. Bi ñu amee défaite, Sénégalais yi bari tiitoon nañu. Bi ñu amee ndam, defe naa ni xel yu bare bari dal na. Mais ñi ngi ñaan Yàlla mardi sunu beneen match bi, Yàlla may ñu ndam lu yaatu ci kanamu Équateur. Su ko defee ñu mën a qualifié, équipe bi mën a continuer di daw. Soo xoolee ci Coupe d'Afrique bi, problème yu mel nii lañ amoon, affaire bi di dëgër carrément, Sénégalais yi tiit, yaakaaroon ne sax duñ génn seen match, seen poule. Waaye defe naa ni Yàlla def na ci jàmm ba ñu génn suñu poule ba jël coupe bi, te loolu la ñuy ñaan ci bii tamit.
Naka nga gisee gaynde si terrain bi? Ndax jàpp nga ne am nañ équipe bu mucc ayib boo xamante ni xel xalaat na dem fu sori?
Waaw, man day man moom équipe nationale man moom lay dund. Man damay dund équipe nationale. Waaw, dama suy équipe nationale damay wax, faral di wax sama gars yi may àndal naan leen man dafa mel ne sama papa ko moom. Équipe nationale man dama koy dund bu baax a baax a baax. Équipe bi lay dund, dunduma nit ñi, maanaam ña fa ne. Am naa ci nag ay joueurs yoo xam ni sama ay kii lañu quoi, comme ay Sadio ak ay Kouyaté. Xam nga Kouyaté yaayam mi ngi fii ci Pire, tabax na fi kër gu rafet, fii la yaayam dëkk. Maa ngi koy nuyu di Khady Diatta. Ñooñu individualité la, mais équipe bi man moom lay dund, te yaakaar naa ni yor nañ équipe boo xam ne incha Allah war nañoo mën a sori ci li nga xam ne moom moo di Coupe du monde bi, te yaakaar naa ni dinañ ci sori. Waaw, lu ma am yaakaar la, waaw.
Yaa ngi wax sa diggante Cheikhou Kouyaté ak Sadio Mané. Ñu dem ba si biir gis Cheikhou Kouyaté blessé, Sadio Mané moom malheureusement jotut a ñëw. Ndax am nga communication ak ñoom bi yëf yi amee?
Non, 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 mënuma. Xam nga ñooñu nag dafa am ay professionnel lañu, te dañoo nekk niveau boo xam ni du ku bëgg a wax ak ñoom rek wax ak ñoom. Et puis bon, xaw ma lan lay wax ak ñoom, li mën lu dul toog fii ñaanal leen ñu tane ci jàmm ba mën a ñëwaat bokkaat ci équipe nationale bi, def leen daan def. Loolu dong laa la, loolu foofu dong laa ci mën a yem.
Loolu leer na. Ñu gis si Coupe du monde bi am ay sëriñ yuy jug di génn di wax pronostic, bay wax sax score bi, ku nekk di jug di wax ne maa mën fii, maa mën bee boor. Loolu yow naka nga ko gisee?
Non, gisuma dara. Ku ci nekk gis-gisam lay wax rek. Chacun pour ku nekk libre nga wax nii nii laa ko gisee. Loolu du dara, loolu yàgg na ci Sénégal, làmb ji, élection yi, football bi, ku ci nekk da ngay wër di wax rek. Mais fii Yàlla rek moo fi nekk. Nañ del équipe bi rek dénk ko Yàlla sunu borom. Yaakaar nañ daal sunu Yàlla taxaw dinañ génn. Mais nag ay ñii di wax moom fii de gauche à droite moom, yooyu moom wax dëgg Yàlla moom ma suivre ma ko sax. Waaw, man suivre ma ko sax, parce que peut-être ci li ma nekk moom moo tax suivre ma ko. Su match bi daal, équipe bi daal su waree football, dinañ ko suivre, ñaanal ko comme niñ ko daan defee, di xaar nag pour am ndam. Mais ñeneen ñi nga xam ku ci nekk di wax sa xalaat moom, ils sont libres de le faire. Kooku moom seen droit la, defe naa, waaw.
Laataa ñuy jeexal si wàllum Coupe du monde bi, dinañ ñëw si match Sénégal ak kii di Équateur, incha Allah talaata bi lay doon. Lan nga gis si match boobu? Parce que ku ne xam na ne Équateur gi ne ñoom dañoo vitesse, am rythme. Lan nga gis si match boobu?
Waaw, ñun tam dañoo am vitesse, am rythme di impossible du Sénégalais. Sénégal, heure bu ñu yaakaaree ni fii mënu faa jaar, daf fay jaar. C'est ça, loolu mooy Sénégalais. Ñu naan ko fii doo fi jaar, Yaakaar nañ ni tey du rëcc, mu rëcc, te defe naa ne wane nañ ko ci ay occasion yu bari. Donc na ci Sénégalais yëpp jàpp. Xanaa xamul ne Sénégalais yëpp suñu jàppee, xool yi nekk benn, ñu yéene équipe bi ndam, day yomb, xam nga. Mais nag Sénégal dëkk bu compliqué la, dëkk bu difficile la. Dafa am yoo xam ne kenn du ko wax ci média, mais c'est compliqué, c'est très compliqué. Ak xam nga ni am na ay Sénégalais yu seetaan équipe nationale te bëgguñu équipe nationale am ndam.
Loolu doy na waar de, ndaka nga mën a si.
Yaa ma ko gën a xam, ba doyul benn waar, yaa ma ko gën a xam. Yow mii dama introsé, yéen waa Sénégal set, yéen a ma gën a xam ni am na ay Sénégalais yoo xam ni sunu sañoon équipe bi du gagné. Loolu lu wér la, lu am la, te dañ ciy dépenser sax xaalis.
Ndax da nga see am firnde wala da nga ko sentir?
Man lu ay wax yu wóor laa lay wax. Nekk maire laa, moo tax léegi yu bari du ma ko wax, mais lu wér laa lay wax nii.
Ñuy sëriñante seen biir, di liggéeyante seen biir wala si équipe nationale?
Joueurs yi de.
Sénégalais si boppam.
Ay Sénégalais yoo xam ni bëgguñu Sénégal am ndam. Loolu yàgg naa ko wax. Yàgg naa ko xam naa ci ay nit ñoo xam ne tey jii dañuy jóg di dépenser xaalis bari pour Sénégal bañ am ndam. Man lu mu wér, man loo ma wax ma duutal la ci baaraam, mais samay statut moo ma mayul yenn, mayatul yenn yi, moo ma mayatul yenn yi. Mais man li may wax lu wér la. Mais nag Yàllaa leen ëpp doole fuuf, mais Sénégal yi bëgg Sénégal am ndam moo ëpp, moo ëpp. Moo tax seen pexe souvent du jàll, du jàll. Soo demee ci nit naan ko ñaanal pour Sénégal bañ a am ndam, nit kooku de la ñaanal sax war naa jaaxle. Te loolu lu am la, lu ama ama am am, te ñu koy def ay nit yu ñu xam la ñu ne ci dëkk bi. Mais bon, Yàlla sunu borom su nee waaw, yow nga ni déet, ah yow sunu borom ngay xeexal. Donc ñun daal nit ñu baax ñi, ñun ñu sell ñi, nit ñi bëgg Sénégal dëggantaan, ñi ngi def tout pour Sénégal am ndam. Am na ñoo xam ne ni joueurs yi ci biir sonne, noonu la ñu sonne ñoom pour Sénégal am ndam, te man ci laa bokk. Joueurs yi ci biir ni ñuy sonne laa wax de, ñi ñuy sonne ci biir terrain bi, ñaq tooy xepp di joxe seeni tànk. Am na ñoo xam ne nekkuñu ci biir terrain bi te noonu lañ sonne pour Sénégal am ndam. Amuñu ci dara. Su Sénégal amee ndam, ñun amuñu ci, du xaalis, du dara luñ ci am.
Monsieur le maire mu ngi ñaanal équipe bi à travers voilà.
Non, comme yow ni ngay ñaanalee équipe bi, comme caméraman bi ni muy ñaanalee équipe bi, noonu lañ koy ñaanale, yéene ko ndam. Soo ma ne woon tey ji jëlee sa mbubb mee takk ko ci kaw poto lampe bee, loolu mooy may Sénégal ndam, yow yéegal, man dinaa yéeg takk ko fa, jaral na ma ko. Donc mais am na ñoo xam ne Sénégal jarulu leen sax jéggi tali bi. Donc te loolu lu fi yàgg la, loolu ci jamono yi boobu juddooguñu sax, loolu yàgg na fi. Mais nag sant suñu borom rek, nañ ñaan rek incha Allah Yàlla may ñu ndam contre Équateur. Bis bu nu Yàlla mayee ndam contre Équateur, nga gisaat beneen xar kanamu Sénégal, beneen équipe bu Sénégal ngay gis ci Coupe d'Afrique ba. Soo xoolee équipe bu Sénégal bi, ñaari xar kanam la wone. Match de poule li mu wone ak dóor mu toogi li mu wone du benn. Te bis bu Sénégal dóoree Équateur gii, ah, na nga suivre Sénégal, da nga gis leneen ngay gis. Leer laa la wax, waaw. Te Yàlla ni Yàlla may ndam incha Allah.